Barahama Baay Allah Barahama Baay Allah Baay Barahama
Ñun ñoo ko déggandoo, Cheikh Habib Diop dara ñoru ko lu dul bëgg Yàlla, bëgg yonentam.
Baay Allah Barahama
Loolu moo ko jëlee fële nga xam ne fa la ay waajuram dëkk, muy Passy, mu ñëw ba fii di Senghor, nga xamante ne ni ay ndaw rek a ko topp.
Cheikh Habib Diop suufar kore
Sëriñ bi, foofu laay tàbbeeg yow di la laaj, gannaaw ba nga xamee ni sa xutba yaa ngi koy amal ci séeréer, lan moo waral xutba bi nga koy def ci séeréer ak lan moo tax choix des jeunes, ndaw ñi?
Suubi Diop suufar kore suufar naak yege njangro Cheikh Habib Diop suufar naa kore
Macha Allah, laaj nga ma lu ma neex, parce que tey ñun Medina Baye lañ jokk. Mën naa wax ne dëkk ba dëkk arab la, dëkk la dëkk njàng la, dëkk jaamu Yàlla.
suufar naak yege njangro Cheikh Habib Diop suufar naa kore
Su imaam làkkee arab, soo xoolee jumaa ji yëpp muy góor di jigéen, xëñ na kaka cay ñàkk a dégg sax boo moytul ñaar la ñuy doon.
suufar naak yege njangro Cheikh Habib Diop suufar naa kore
Waaye jumaa ji yëpp xam nañ li aaya bay wax, xam nañ li hadiis yi di wax, ndax jàng nañ ko, xam nañ ko.
suufar naak yege njangro
Waaye nag boo génnee ki nga xamante ne xamul baa xamul siin, nga ñëw di ko waxal làkk arab, julli dem ñibbi, du ko encourager, du ko motiver, parce que xamu ko, parce que jàng ko, demuloon daara.
Cheikh Habib Diop suufar naa kore suufar naak yege njangro Cheikh Habib Diop suufar naa kore
Yow yaay def yitte nag nga fekk ci ka ci làkkam, nga mën ko dimbali.
suufar naak yege njangro Cheikh Habib Diop suufar naa kore
Donte xutba bi da nga koy dagg, doo jël xutba bi yëpp, da ngay jël hadis, jël aaya, ñëw tojal leen ko ba ñu comprendre lan mooy valeur julli juma.
suufar naak yege njangro Cheikh Habib Diop suufar naa kore
Tey xamuñu woon lan mooy julli juma. Pour nga amoon ñeenti sàppe ci juma ji par vendredi, problème la woon. Te yéen a ko gisandoo, gis nga ni mu feesee ba ci biti day fees, jigéen ñi di dem.
suufar naak yege njangro
Ñoo fi samp tey loolu ba samp fi jigéen ñi di julli ji juma.
Barama bay Barama ay Barama borom jamono
Loolu mooy liggéey bi pour man, fexe ba ñu comprendre message yu Yàlla bi. Xayral hadisi kitaabillah wa xayrul huda huda Muhammad. Njub bi gën ci njub yi mooy njub ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Barama bay Barama ay Barama borom jamono Barama bay Barama cey Barama borom jamono texe gi ñëw leen ci texe gi ànd ak baay borom jamono Cheikhu Tijaan Cheikhul
Wax bi gën ci wax yi mooy wax ak Yàlla. Soo leen indilee waxu Yàlla, indil leen li nga xamante ne moom mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala ne Yàlla nee na képp koo xam ne bëgg nga Yàlla, mu ne na nga topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla su boobaa dina la bëgg te dina la yërëm. Nga wan leen ne la ñetti àjjuma boo ko teglantee te amoo ngant de julli jiwoo juma, dagg nga ci diine ji, su boobaa kooku dootul tarre. Dem nañ ba ci biir nawet bi, ñëpp dañ doon dagg sax seen liggéeyu tool yi dem, te séeréer dafa fonk toolam. Dañuy noddu sax mu ne du ma bàyyi sama tool. Dem nañ ba mujj gi bu midi di jot une heure, ñoom ñëpp teg nañ seen tool yi, parce que firil nañ leen aaya ba lam waa iza nudiya li salaati min yawmil jumaati fasaw ila zikrillah.
Seydi Barham borom jamono Seydi Barhama borom jamono Seydi Barhama borom jamono Seydi Barhama borom jamono
Xam nga waxal nañ leen ko, su boobaa xam na ko, bu déggee noddu imam bi ci une heure bi rek dana ah kon lan moo des, xaaral ma dem waaji, ndax cheikh bi waxoon na ma ne bu ma teglantee ñetti àjjuma julliwu ma, ah du baax de.
Barhama
Te xamal na ma ne addina bi aadama àjjuma lañ ko sàkk.
Baay Allah Barhama
Lu bëri loo xam ne ci addina bi ci àjjuma lañ ko sàkk, te addina it àjjuma lay tukki.
Baay Allah Baay Barhama
Ah teema julli ji àjjuma ndax mooy feetu semaine bi.
Baay Allah Barhama Cheikh Habib Diop suufar kore
Ah newoon na ma tamit salawaatul xams, naa julli kat waxtu julli juróom. Newoon na ma it ah wa ramadaana ila ramadan, nee na bu ma jullee waxtu bi balaa waxtu di ñëw bàkkaar ma def Yàlla baal ma, xaar ma góorgóor ndax Yàlla baal ma, ndax ni ku nekk bëgg nga ku lay jéggal.
Suubi Diop suufar kore suufar naak yege njangro Cheikh Habib Diop suufar kore
Waaw, waaye nag damay ñaax tamit su may mbokk waaraatekat yi. Nit boo koy waar da ngay mel ni ji góor buy ngoro ji jigéen, waaye waare goo xam ne safara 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 safara, te yow mi koy wax sax xamuloo ndax di nga mucc ci safara.
suufar naak yege njangro Cheikh Habib Diop suufar kore
Nit ki bu jàppee rajo bi jékki-jékki naan dégg rek fidèle fidèle fidèle, séeréer dafa ragal, mu ne hay comme fidèle o to mos an mo fi fatum faña julli, comme erreur bi mos naa ko def, bàkkaar bi te nee na ku ko def da ngay dem safara, jaratul may julli comme safara laa jëm.
suufar naak yege njangro Cheikh Habib Diop suufar kore suufar naak yege njangro Cheikh Habib Diop suufar kore
Mais soo ko motiver xemem loo ko Yàlla, ndax nit kat boo koy ngoro dem naan ka kat su ma la joxee sama dépense nga añ bi yéex a naaje dama lay dóor, kooku dala naan nañ yemale fii ngoro gi.
suufar naak yege njangro Cheikh Habib Diop suufar kore
Waaw, nañ ko yemale fii. Waaye nag da nga koy neexal xaaju guddi lu mu guddi guddi, bu soxlaa connexion di nga ko lijjanti say copain yónnee ko. Kon nag ki ngay dimbali ci Yàlla, yow it daf la war a jaral lu ne.
suufar naak yege njangro Cheikh Habib Diop suufar kore
Cheikh bi fii ñun dañ daan ñëw fii ba sangaay, nit bëgg a jaamu Yàlla, mu leer ma ne mbubu moo ko manqué pour mu jaamu Yàlla, ma futti suma yére bi ma sol jox ko ko dem ñibbi.
suufar naak yege njangro Cheikh Habib Diop suufar kore
Nit ne ma kurus laa bëgg, pour bu ma amee sa kurus damay julli, ma jël kurus gi ma jëndee lu cher ma jox ko ko dem Medina utiwaat.
suufar naak yege njangro
Parce que lu tax doy na ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn nit jubee ci sa loxo, wax naa ko ci kanamu oustaz Ahmed Ba àddina yëpp di ma dégg, man leen benn nit jub ci sama loxo man moo ma gënal àddina ak li ci biir.
Barama bay Barama ay Barama borom jamono Bay Barama ay Barama borom jamono Barama bay Barama cey Barama borom jamono
Benn nit topp ma te jub moo ma gënal junni nit topp ma te jubuñ. Man waruma mbooloo, wax dëgg fa Yàlla, aw ma it ay taalibe. J'ai des compagnons vers Dieu, ay xarit laa am ñu ànd dem ci Yàlla, aw ma taalibe. Moo tax des fois dama ci dinaa ci ñambaas loolu.
Boo nee ànd naa ak Cheikh Habib, bàyyi naa ko, dem naa ci keneen, daf ko métti, nax nga sa bopp. La ma doon wax ca Passy en 2007, picc tag na ci garab ba dem taatu garab yëgul woon ne picc ñëw na fi. Parce que man woowu ma kenn ne la kaay, ñoom ñu ngi nii, waa Senghor ñu ngi nii, mosuñ ma gis ci kër kenn lu dul diine, wàccee kaamil wala daayira. Bu ma nit gisee jumaa la. Benn xarit la am mooy waxtaan ak baay. Benn xarit la am mooy di méditer li ma baay di wax, def tawasul ci Mawlana Fallou Baay. Parce que lu tax baay moo ma ko digal, lépp looy def rek na nga def tawhid ci sa cheikh murabbi, mooy sama escalier. Te ba ilaa yawmi din nag wax dëgg mooy sama cheikh murabbi. Waaw, ba ilaa yawmi din benn sëriñ laay am mooy Fallou Baay. Waaw, loolu moom dama koy wax suma wéeteeg suma wéetaliku. Te boo ma xoolee sax da ngay gis Fallou Baye, boo ma xoolee gisoo Fallou Baye xamoo kuy Fallou Baye. Lii maa ko wax. Bu la méttee it xamal ne dérangement bi day continuer de, ndax moom moo ko waxoon, moom Fallou Baye, jógal taxaw, ku la xool man la gis, yaay sama photocopie. Bii nag du photocopie boo xam ne légalisé wuñ ko de, bii dañ ko légalisé, tamponné ko, signé ko, original la. Yaa ngi dégg? Te même boo déggee kàllaamu Cheikh Habib sax Fallou Baye ngay dégg. Boo ko gisee muy doxit Fallou Baye nga gis, parce que dama jël sama lépp labal ko ci moom. Cheikh Tidiane Chérif moo ma dénk mu ne tarixa bi dañ ko fondement wee suufu saad, waaw ak faa. Saad gi mooy siddiqun nga dëggu, sabrun nga muñ, safaa un nga sellal. Waaw gi mooy wirdun del wird, wuddun na nga am cofeel, wafaa un na nga matal kóllëre. Moo tax sama kóllëre rek moom day mat. Faa gi mooy fannaa un mooy nga jeex, faqdun mu ne ñàkkal sax bul am, man damaa ñàkk aw ma. Li bàyyi ña soxo ne maani Abul abashi afnan maani, mu ne moom amatul maanaa, kenn rek am maanaa muy Abul Abashi di Seydi Cheikh Ahmed Tijane Chérif. Kon ñun waruñu am maanaa ci kanamu Fallou Baye.